Saabal, saabal, xam nga saabal mooy xibaar. Xabaar, xam nga baatu arab la, al axbaar. Ñu ñëw ci dég-dég yi.
Waaw, xam naa fi ñuy njëkkee tey rek, xam nga suñu doom yooyu nga xam ne ñu ngi ci école yi di jàng, di def seen première nattukaay bi la ñuy wax, def naa ci wolof mooy concours.
Concours, waaw.
Entrée en sixième nag CEP tey lay commencé.
Waaw.
Ay junni junni ndaw nag nekk ci école yi di def concours. Sëñ Modou, loolu moom xam naa ne.
Ñoom yal na leen, waaw, yal na leen ci Yàlla defal ndam. Yaakaar naa am nañ ci suñu ñaar sax ñu ne fii, Marème ak Soda.
Waaw.
Di suñu technicien yu jàmbaare, di ñaanal leen ñu am ci ndam bu baax a baax. Waaye lu mën di xew daal mooy dafa am démb luñ fi waxoon te kilifa gi wax ci lu am solo, muy Moustapha ak yow. Mooy nañu fexe ba ñu jàngal ñu suñu culture.
Waaw.
Aw làkk rek du dara.
Waaw.
Mi ngi mel ne arab bi boo ne fi mu toll nii suñu mag ñi bu njëkk, soo nee arab dañuy jàpp ne boo tegee alxuraan sax ñu ne ñu ngi teg arab ba. Te arab moom, na ma Yàlla baal, du dara.
Làkk la rek.
Làkk la rek.
Comme wolof.
Du dara. Yéefar yi ci arab yi lépp. Te arab sax dafa am ay façon. Fi mu toll nii tey boo demee ci fu mel ne Israël, arab bi ñuy làkk bokkul ak boo demee Maroc arab bi ñuy làkk. Ñun ñi nga xam ne xaw nañu jàng tuuti arab, da ngay xam ne bu langage yi mën nañu nuroo nii, dañuy am comme côté séréer, séréer yi ndox, séréer yi saafeen, séréer yi siin ak yooyu noonu la mel.
Waaw, parce que Iran def naa peken la ñuy wax, xam moom la ñuy làkk quoi, te moom boo ko déglul da nga yaakaar ne arab la. Ñoom li leen booleeg alxuraan bi rek muy julli. Ça veut dire que kon làkk seen làkk yi dafa xaw a nduroo. Suñu xale yooyu di def entrée en sixième nag ak CEP moom dañ leen di ñaanal rek Yàlla Xéewal.
defal leen ndam.
Ñoom ñëpp nag, bal leen ñu. Ñoom ñëpp nag ñoo am seeni lijaasa, parce que mooy lijaasa bi nga xam ne muy njëkk bi élève nasaraan bi di
war di war a am. Xam nga nasaraan sax diine la. Mooy bi école tubaab bi di am.
Waaw.
Maanaam bi daaray tubaab boobu di am. Xam nga sëñ Fallou, xale itam buy jàllee ñu gën a góorgóorlu ci njàng. Ndax léegi téléphone yi ak télé yi tax na lu bëri man ci samay doom laa ko xamee. Da ngay tere ba sonn, surtout ma am na télé boo xam ne ak sosoom ñu bari dañ ko doon kaas, bëgguñu mu am. Mais man jàpp naa ne ña ko doon kaas lañ ci doon wax day mel ne day bëgg a dikk, ndax fu ñu toll, surtout ma filmu indo yi.
Waaw.
Man filmu indo yi damay wax sama keroog dama fekk sama doom mu koy seetaan fii, ma ne ko film yi ngay seetaan am na ay xërëm yu ci nekk, ndax da ngay gis ku jaaxle dem tiim benn kii, xam nga bu doon li mu tiim sax nga ne Seyda Mariama la sax, nga ne ñoom instant moom waa kër chrétien yi moom lañ gëm. Mais dañuy am benn xërëm boo xam moom la ñuy tiim, kuñ ci nar a def dara nga dem fa ñaan. Yooyu bul jàpp ne yow boo jaaxlee rek da ngay dem ci ak ëkk wala nga dem ci bant wala nga dem ci miir ñaan ci, déedéet. Yii nii bu leen koy seetaan. Mu ne ma am na ci ay jullit, ma ne ko ah kon de baax na, waaye loolu tam dafa jar waaju bu ne di xool gone yi film yi ñuy seetaan.
Mais ma def foofu benn entre parenthèse ci suñu artistes yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew, nekk Sénégal. Yi ngi ci jot a seetaan, est-ce que mës nga gis sëriñu daara boo xam ne day nekk ci benn kër ku confortable, taalibe yi seet muy jàngale alxuraan normal, bu ñu amee problème ne dañ dem ci sëñ bi mu àtte ñu? Sëriñu daara yi ñuy imité yëpp nga xam ne dañ leen di dugal ci série téléfilm yi. Mais xam nga loolu leen di joué loo rôle kàccoor.
Waaw.
Ñooy nekk violeur bi, ñooy nekk jaaykatu yàmbaa bi, ñooy nekk tariyaax bi, ñooy def lu bon. Mais est-ce que loolu ñun suñu wareef la? Te bu ñu demee ci série yooyu ngay wax, ñoom seen sëriñ si wala seen kilifa yooyu nga xam ne ci la ñuy dem ñaan, dañuy ñaan automatiquement mu réagir automatiquement.
Doy na waar. Non, am keroog rek xam nga Baye Cheikh artiste la, ndax yaa ngi dégg ay filmam yu ñuy teg ay magum dëkk ak yooyu. Keroog rek dégg naa ma wax loolu. Léegi dem nañ ba ñun sénégalais yi, maanaam film comme ni tubaab yi joué film, comme maanaam mën naa nag ñàkk kersa moom, ñàkk kersa ci film ñag yi ak sénégalais yi daanaka jamono ji ñoo ciy lëmbe. Parce que léegi da ngay def film boo xam ne leer na la ne dugg nga ci néeg, sol ab ngàcc, góor ak jigéen summeeku, mu leer na la ne fii moom bu fekkee xale ba xelam màcc na, xam ne am na lu cay topp. Te pour man foofu amut leen lu ñu fi war a jàngale. Man bindkatu film la, man damay bind ay film. Mais am na ci loo xam ne ni amut lenn loo xam ne kafa ne ma nga am lu mu cay jàngale. Te loolu nag dañ ko war a bàyyi xel. Loolu dañ ko war a bàyyi xel.
Mooy li ma la wax, xam nga nit ñi dañuy bàyyi xel ci xale yi leen di seetaan, war a bàyyi xel tamit ci société bi ñuy nekk. Mais imaginez que tey jii ñu defoon benn série film boo xam ne dañuy wax ne am na benn série film boo xam ne dinaa ko fàttaliku, mooy waa jooju doon jaay nen ba tijji ci entreprise.
Waaw.
Mais loolu développement la. Parce que jeune bi nekk ci koñ bi donc war na mën a xam ne su jaayee nen war na mën na cee am weccet, war na cee mën a tijji entreprise. Mais actuellement nii amul benn série téléfilm booy seetaan boo xam ne defewuñu ko ci kër ku confortable.
Te ñun ay kaw kaw lañ di sol caaya, di lekk cere.
Di lekk cere, nan delluwaat
Meew mii ñuy jënd ci biti sax, ngeen baal ma nag yéen jaaykatu meew, meew moomu sax baaxul parce que jigéen bu koy lekk tey léegi sa biir toll ne panaal.
Léegi nag lan moo tax demuñu ci tool bi fekk fa am Moustapha Thiam muy bay?
Waaw, sol caaya ak njamput.
Ñu di ko jàppale ci tool bi woon ni muy arrosé, ñu ciy joué ba léegi Moustapha Thiam moom nekk un producteur international ci bayum gerte bi muy def. Mais Moussa mosu ñoo dem te tamit théâtre benn kilifa daara joo xam ne dafay jàngale daara ba ñi mu jàngal nekk ay imam, nekk ay kàngam, tabax ay kër di ñaanal ay nit ñuy dem, mais Moussa, mais ñoom lañu joué loo.
Non, ñoom moom sëriñ daara yi moom ci film yi.
Waaw.
May naa li sama baay daan wax naan caaye moom léegi amatul valeur, caaye gaa yi ak marakis fecc rek lañ koy doyee, mais sëriñ daara yi ci film yi gaa yi doxaankat yi rek lañ leen Te vraiment loolu mën nañ Voilà, léegi lu topp?
Lan leen di joué loo. Dafa ñaaw. Li ci topp nag nga xam ne moo nekk actualité bi nga xam ne démb ba léegi nag moo nekk ci rajo yi mooy wàññim prix yi. Surtout nag ci wàññim prix mburu yi. Parce que ndekete diggante Dakar, Thiès, Diourbel rek ñoom ñooy jaayee 35, mais yeneen dëkk yi lu mel ni ay Kolda yooyu ñoom 200 lañ doon jaay seen pain.
Ziguinchor 200 lañ doon jaayee mburu.
Waaw, léegi nag démb nag la loolu feeñ parce que wàññi nañ ko ba 150. Léegi nag ñoom donc suñu wàññee 150, xam nga dañ cee teggi 25. Ñoom ñu ne 175. Léegi mu indi polémique ba pare nag les mineurs mooy ñooñu nga xam ne ñooy jëndi blé bi. Def ko farine. Bokkut ak boulangerie, boulangerie wàññi nañ. Mais ñooñu nga xam ne nag ñooy jëli blé bi def ko farine def ko lépp. Nga xam ne bu ñuy xool rek presque sept société la muy sept personnes. Ñoom ñoo génnee benn arrêté ne liñ fi wol ci farine. Ci 3 fan lay toll, te bu 3 fan yi jàllee dañuy téye seen loxo. Léegi bu ñu téye seen loxo nag mburu day manqué parce que ñoom li ñu waroon a jot ba léegi jot na. Loolu nag moo doon polémique ba léegi ci biir dëkk bi, sëñ Modou.
Waaw, doy na waar ndax man démb rek am na kilifa gu nekk ci rajo bi ku ma woo. Ne ma gars yi am na ci loo xam ne wàññi nañ ko te fekk na nañ bañ ne wàññi nañ ko sax daa mel ne dañ ko yokk.
Waaw.
Xam naa loolu yëpp manque information la rek. Ndax Ziguinchor wala boog man ñama ci xam parce que am naa fay xarit.
Waaw.
Ñoom mburu 200 lañ koy jaayee. Même côté suukar bi ak yeneen côté yi. Loolu nag damaa xamul ndax soriwaay bi moo tax Ziguinchor gën a yéeg wala ndax lii koy indi Touba moo koy indi Ziguinchor.
Waaw.
Kon
mais léegi jàpp nañ nag. Jàpp nañ nag ne man li koy indi Ziguinchor moo gën a ñu jëli.
Waaw, kii kilifa gi laa bëgg a jël nii.
Waaw, léegi li koy yóbbu Touba moo war a gën a mën a cher que li koy yóbbu Ziguinchor parce que tarif bi dafay war a mën a wàññeeku foofu.
Bisimilah, kilifa gi.
Waaw, ñu ngi ziarat bu baax a baax.
Ñu ngi lay bëggee.
Di tubaat ci dog ba nga xamante ne si moo amoon ci téléphone bi la. Foofa ca xale yi maa ngi doon wax ci droit yi nga xamante ne si moom lañ indi, droit de l'enfant. Mooy ci kaw boo ko dóoree mbaa nga gaañ ko wala nga bëgg koo yar yar boo xamante ne si mooy sa bëgg-bëgg. Mais ñoom droit de l'enfant bu fekkoon dañoo bëggoon réew mi dox, dañ koy wax ne ko droit de l'enfant bii kat moom mooy topp sa waajur, lu mu la wax nga def ko. Mooy sa droit.
Waaw.
Alors bu ñu ko defoon loolu dana, mais parenthèse la. Ma ñëw rek ci lii nga xamante ne si rek moom mooy moulin yi.
prix
Gis nga moulin yi boo xoolee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko yore. Bu fekkee ne am na sénégalais, xamuguma ko wala bëriwul.
Waaw.
Ñi gis ñëpp ay étranger lañ.
Waaw.
Waaw, ñoom amuñ intérêt ci askan wi dara. Seeni mbiri bopp rek moo leen arrangé. Léegi nag buñ dee xeex ak ko xuloo, même bu fekkee dañ fam ay directeurs yoo xamante ni sax ay sénégalais lañ. Mais ñi ko moom mu doon seen intérêt, alal ji dugg ci ñoom ñuy fay nit ñi tey fab alal ji ko yóbbu bitim réew. Sénégalais bu ci amee it yaakaar naa ne xamuguma ko wala bariwul. Maa ngi koy gëstu nag.
Man maa ngi koy gëstu.
Kon nag ñooñu yërëmuñu askan wi, seen bopp la ñu yërëm. Buñ dee kaas kon askan wi war a xam loolu ba pare. Te gouvernement bi mel na ni xam na loolu. Loolu moo tax mu wax leen ne da ngeen ko def, dana am lu tegu seen kaw. Loolu nag nee nañ ña nga cay waxtaan ak waxtaan nañ ci, am nañ ci ñoom sax ci kilifa yi ñu wax ne wàññi leen ba pare léegi ñu continuer waxtaan yi. Am na ñu ko nangu gun. Mais am na ci ñoo xamante ne te nangoo guñ ko, ña nga jéem a bras de fer. Te yaakaar naa li daan transporteurs yi barki dem li ñu daloon ñun. Boo muy ci tabaski gi boo muy dana leen dal, danañ jékki-jékki rek gis usine buy wal.
Waaw, mais Mais
xam fu mu jógee.
loolu tam
Waaw.
Bu ñu xoolee mineurs yooyu, def naa sept personnes rek lañ te ay étranger lañ. Léegi sept personnes nag nu muy tenir 18 millions population.
Mënta warta mën a ne de.
Vraiment.
Ba pare ñu gis ni tamit ñoom li leen gën a merloo mooy nee nan bi ñuy waxtaan ak boulangerie yi dañ leen cee boolewul. Waaw, léegi est-ce que loolu dañ leen cee waroon a boole wala ñoom tam dañoo am seen syndicat bopp boo xam ne moom la ñuy wax war a waxtaanal?
Waaw, mais xam nga waxtaan moom bu amee, mën nañoo woo ñëpp rek, muy étranger ku dul étranger, comme que yaa ngi ci réew mi te li ngay liggéey dafa jariñ réew mi. Yoon la woon bu fekkee demee ne noonu nag, parce que gars yi léeg-léeg ñu wax yoo xamante ni ci amul, parce que dégg ministre bi muy weddi daan ne ñoom li ñu wax du dëgg, te it aussi li ñu wax ne sax affaire bi moom lañ koy jëndee du dëgg. Kon am na ay woroo, maanaam mu mel ni gouvernement bi am na lu mu xam loo xamante ni ci askan wi xamuñ ko. Te loolu moom lay cuutal askan wi. Moo tax ñoom li tax ñu def bëgg a def bras de fer bi ak war leen ne leen li ngeen di wax du dëgg, war ngeen a mën a wàññi par force. Kon ñoom xam nañ ko te xam naa danañ ñu ko leeral. Bu fekkee amee wut noonu wala gouvernement bi dafa bëgg a tuur lëndëm it askan wi danañ ko xam. Ndax ñii buñ dëgëree fi ñu dëgër, ñoom it génn wax ni mu demee. Bu boobaa askan dana xam ne xew. Waaye li ma mën a wax moo di lu tolloog set, même bu fekkoon ne 50 personnes lañ, duñ ay sénégalais. Kon sénégalais ñoo war a xam ne peut-être lii nga xamante ni moom la gouvernement bi wax, ñoom la arrangé, askan wi la arrangé, waaye doonul ne ñoom ñii la arrangé. Parce que ñàkk leen a arrangé tax rek ñoom ci sept personnes ci 17 millions, wax nga ko 18 millions sax lañ instant yi ñu ngi jëm 20 millions. Kon ñooñu bu bëggee tënk réew mi ci wàññi dong, ñeneen wàññi leen, am na pexe yoo xam ne ni da ngeen ci gis seen bopp. Ñu bëgg koo lànk. Kon ce qui veut dire que ne kon la Diomaye demoon ca France bi moom ne ko 50 %, 50 %. Ñoom buñ ko bàyyee lii mu naxasaay. Kon ñoo xam ne kon 50 %, 50 % yi du dëgg, ay wax la rek. Léegi nag kon nañ dëggal seen bopp ba ñuy xam ne nag kon léegi lépp loo xamante ne da nga koy am ci réew mi, da nga koy bokk ak waa réew mi. Bu waa réew mi bëggee loo xamante ne lu jàppandal la ci ñoom, yow sa intérêt boobu noonu, lu bu fekkoon ne dafa nekk 75 %, da nga ko dagg andi ko 50 % mbaa nga def ko 45 %, ñun ñu jël 55 % yi. Te loolu mooy li nga xamante ne ci moom la ñuy xaar ci biir gouvernement. Suñ ko defee mooy seen warugar, buñ ko deful nag, ah, tegg nañ seen warugar. Askan wi taxawaat ci seen kaw. Te mel na ni ñu ngi ci yoon wi, Yàlla nay dëgg nag.
Waaw, amiin.
Di leen jaajëfal, macha Allah.
Waaw, mais de bala ngaa coupé.
Waaw.
Directeur, parce que ñoom seen communiqué bi, dañoo bàyyi ba délai bi nga xam ne moom lañ joxe ne bis bi tey la commencé wàññi bi commencé. Ñu génnee seen communiqué bi te ñoom amoon nañ information bi un mois wala 3 mois avant. Est-ce que yéexu ñoo génnee communiqué bi pour nit ñi mën a préparer seen bopp, lu dul ñu toog boo au dernier moment ñu génne? Est-ce que loolu pour mën a téye nit ñi en otage la, wala téye gouvernement bi en otage?
Ok, mooy li ma wax, seen intérêt personnel la rek. Parce que dañuy jàpp ne Sénégal la fi newoon a fi ne ba léegi. Ba boo yuuxoo rek gars yi daal di takk seeni nopp, duñ xam li nga yuuxu rek daal di yuuxule la. Te loolu dafa dañ, gars yi boo yuuxoo danañ xam yuuxu gi gan yuuxu la. Mi ngi mel ni bu njëkk comme sirène bu masaana am, mu di police, gendarmerie wala sapeur. Boo toogee sa kër di nga xam ban sirène la. Ndax bokkuñu woon ay sirène. Mais actuellement dafa ba fi nekk sirène bu yuuxu, léeg-léeg nga jàpp ne police boo génnee muy ambulance.
Doo ko xàmmee.
Léeg-léeg nga dégg sapeur yuuxu nga génn, defe ne police la, fekk na sapeur la. Léegi nag loolu moo dañ léegi. Sirène bu jógati wala yuuxu bu jógati da war nañoo xam ba xam yuuxu bi lan la bala ngaa sakk say nopp di yuuxu. Leen loolu nag moom moo am, moo tax ñu jékki-jékki rek nekk ba nga xam ne ci cëppaandaw ñu bëgg a yuuxu pour Sénégalais yi daan ne gouvernement bi la wala ñi nga xam ne ñooy opposé daan ne dal ci kaw gouvernement bi. Te loolu fi nekk nii lu ñuy saytu la laataa dara di xew. Gis nga ñoom dañoo nekk ñoo xamante ne si seeni intérêt personnel la, ma waxaat ko. Te loolu moo fiy jaar, moo fiy jeex plutôt.
Dafay jeex.
Dafiy jeex tak. Baye Galas Diop bu Ndaam mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar.
Waaw, Baye Galas.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Xam naa Fi may tëjee ak yow nag mooy ñu jël suñ mbokki commerçant yooyu di jaay ciment.
mi nga ca déglu ko. Waaw.
Parce que ñoom nee nan bëgg nañ stock bi ñu yore, bëgg nañ koo génnee. Mais dañuy xaar arrêté bi génn pour ñu mën a ànd ak arrêté bi wàññi prix yi. Ndaxte dañ leen ko wàññil ba tonne bi yaakaar naa ñi ngi ciy fixé à 65 000. Léegi moo tax nag stock ciment bi fi nekk ni commencé am rupture. Ñoom dañoo waroon a génnee li ñu yor ànd ak wàññi bi, ànd en attendant arrêté bi di génn, wala dañoo war a xaar arrêté bi ba pare ànd ak moom?
Waaw, xam nga arrêté ministériel dafay wuute ak décret.
Waaw. Ay ay foofu baax na ci parce que suñu mbokk.
Oh. Non. Yow nag gars yi da ngaa faral ñoom nag.
Ah non. Aha.
Waaw, xaaral ñu jël mbokk mi.
Waaw, ñu jël ko.
88 628 19 05. Mbokk, maa ngi jégalu, xaar ma tuuti rek ma ñëw ma jël la. 88 628 19 05. Allo.
Oh, rëcc na.
Rëcc na.
Na ñëwaat 88 628 19 05.
Waaw.
Mais kilifa gi, xaaral xaaral, kilifa gi tey.
Waaw, fi mu duggee dafa am solo.
Dafa am solo parce
que wàññim dund mi ak ciment bi rek.
Pourtant ñun loolu démb wax nañ ko, parce que ñoom bu ñu dencee lu bëri.
Waaw.
Fekk bañ jëndee yomb na. Bu ñu yokkee dañuy yokk la ñu dencoon.
Non, dañoo stocké ciment bi. Xam nga, bu fekkee ne ci wàllum pain beeg yooyu, ñooñu amul problème, dañoo ànd ak date bi rek.
Waaw.
Commencé wàññi. Mais les ciment bi la ak suñ mbokk yi nga xam ne dañoo war a tabax ay kër yu rafet.
Waaw.
Léegi ñoom nag ñoo ne dañuy xaar arrêté Ñi ragal takk ñaareel, ñi ñemee takk ñetteel.
Takk ñaareel, ñi ragal takk ñaareel. Ñeneen ñi di lang di topp ci gars yi di.
Xam nga, dund gi su wàññeekoo, tabax bi wàññeeku rek, ciment bi yëpp rek, fi ne Sénégal day daal di nekk si beneen dëkk boo xam ne dañuy am macha Allah.
Aco, kilifa gi.
Waaw.
Bisimilah.
Wax léegi. Décret présidentiel.
Waaw.
Wala décret rek laa wax, décret. Day doon loo xamante ne si lu dëgër la. Te bu fekkee ne nu ma koy waxatee di sax. Décret présidentiel.
Lu ñu Officiel.
Voilà, ak li nga xamante ne si moo di maa ngi tuub léegi nii sax mu ne.
Waaw, da ngaa daa mel naa mi gan.
Ah, xam nga décret bi nga xamante ne si président kii moo koy jël, ministère, décret ministériel la. Bu fekkee dafa génn, dafa war a ànd ak li nga xamante ne si moom mooy signature. Ñoom jot ci kayit yi, wax ne leen lii nga xamante ne si moom moo am, moom la ñu génn. Su ko defee loolu noonu day am ci ñoom njariñ boo xamante ni si dina am fu ñu ko mën a wéeru, ba nga xamee seeni partenaire rek yooyu yëpp, bu ñu lay wax ak ñoom, du doon ay wax kasaw kasaw. Dañ lay teg carrément ne la kayit waa ngi nii. Bu ñu jëlee kayit woowu, nga xamante ne si léegi nag dana xam ne ku ko liir ku nekk dana xam ne lii dëgg la. Waaw, bu ko defee nag léegi loolu dafa nekk loo xamante ne si moom moo leen di arrangé ñoom. Te ndëgër, waaw kay, ndëgër laay laa bëggoon a wax.
Waaw.
Ndëgër laay lay doon ci ñoom. Ndax tey jii bu fekkee ne dañu bëgg a mise à pied sëñ Fallou Fall, te amul benn këyit bu ko xayma.
Waaw.
Moom am na droit chaque jour mu xëy si.
Waaw.
Waaw, bis bu këyit bi xaymaa nag bañ taf ko, ku ñëw ku nekk da nga ne xam ne ah, lii kat dëgg la. Moom dina ko gis, xam ne kii dañ ko mise à pied. Waaw, mais bu fekkee nag dañ naan ko yow danañ la mise à pied.
Yam ci kàddu rek.
Dañ lay xam kañ lañ koy mise à pied, du ko xam.
Ak kañ lay jeex.
Kon dafa am droit toujours moom mu ñëw xëy si liggéey si.
Waaw.
Kon aw këyit la woo xamante ne si dañ ko war a am, mu am signature, am tampon. Gis nga, saa su nekk bu benn décret génnee, ñu publier ko. Daan ne nangam jaa ngi nii, décret ministériel, décret présidentiel, et cetera. Léegi nag loolu nga xamante ne si moo war a egg ci ñoom. Bañ ko waxee nañ ko gaaw joxe ko, bu ko defee ñoom it ñu am ci ndëgër laay, parce que nekkul ñoo xamante ne si dañu nekk ci informel bi, ci formel bi lañ nekk. Bu doon informel bi la, ku ci mel ni man, boo ko waxee dama koy dégg jàpp ko, parce que ñu tax ni dañ ne mburu wàññeeku na, ciment wàññeeku na yëpp. Dañ ak dégg la rek ñu gëm ko, dem ci boulangerie bi ne ko wàññi nañ mburu, da ngaa war a wàññi. Mais boulangerie bi ci boppam wala moulin bi wala kiy jaay ciment wala ki nga xamante ni si moom mooy usine ciment bi, moom ci formel bi la nekk, dafa tënku ci ay këyit. Da nga koy jox aw këyit mu jàpp ne lii kat dëgg la, mu daat koy joxe. Boo gisee arrêté bi nga xam ne Touba Mbacké yi 100 francs yi, chauffeur boo ci fëgg ku nekk am na këyit.
Waaw.
Mais pourtant nit ñi nga xamee ne ñooy passager yi, yoruñu këyit.
Waaw.
Loolu moo tax chauffeur bi ñemee def li muy def 100 francs par force, xeex ceeg yow.
Waaw.
Waaye yow fu mu lay wàccee, fu mu la dugg wàccee, doo ci mën a basé wu mbaa nga xeex ceeg moom, parce que yoroo këyit.
Waaw.
Ci kàddu gi la rek, mais boo yoroon këyit, bu ngeen xuloo léegi nii, bu la wàccee garage léegi nga xuloo ak moom, wàcc këyit ne ko arrêté baa ngi nii, ne ko xoolal mi ngi nii, arrêté bi nii lañ ko defee.
Waaw.
Kon arrêté bu génnee nekk arrêté ministériel, mën nañ ko modifier nag.
Waaw.
Arrêté yi dañ koy modifier, décret bi mën nañ ko bañ a modifier, mais arrêté bi mën nañ ko modifier à tout temps.
Waaw waaw.
Ndax boo fi jëlee ministère bi rek, ministre bi ñëwaat sur le champ, bu ko neexee modifier arrêté bi.
Waaw.
Préfet bi fi nekkee bu indee benn kii arrêté, bu demee ba mu yàgg mën na ko modifier.
Waaw.
Kon donc loolu dafa doon loo xamante ne si dafa war a sax. Ñu génneel ko ak décret nag, mu doon loo xamante ne si lu dëgër la. Et comme que am na arrêté ministériel jëm ci wàllu li nga xamante ne si moom mooy commerce bi. Ministre du commerce wax ko. Kon nañ leen déggal, ndax nekkuñ ci informel, ci formel. Du ay kaddu mooy tax ñu gëm loolu, mais ci mbind la war a doon.
Waaw.
Ndax la ñuy seq ñoom ci mbind la doon.
Maa ngi jégalu.
Sëñ Moustapha, bala ngay tàggoo, démb France dañoo def yëfu saytaane. Diggante Souleymane Kandé. Xam nga moom ku ne xam na ne am na ay coow yu xew yoo xam ne ñii naan jubawul ak gaay yi. Léegi France ñoom dañ koo décorer. Est-ce que loolu tiitalu la? Ndax colonial bi moom, maanaam képp koo xam ne nii colon yi décoré na la rek, am sa xel mën naa am jiixi jaax.
Waaw, xam nga ko kii Kandé. Kandé, comme ni ñu koy waxee rek, ñu bari wax nañ ko, jàmbaar la. Jàmbaar la woon ci li mu nekkoon. Waaye kenn ku ci nekk nag yaay xam kay doon jàmbaar ci yow. Moo tax peut-être xañ na bu fekkee ne ñi fi nekk, gouvernement bu bees bi dañ koy yëkkati. Ñoom ñoo xam li tax mu am. Léegi nag bu fekkee ne ki fi nekkoon dafa am lu mu ko doon liggéeyloo, loola moo ngi koy def. Ndax ñii liggéey boobu lañ bëgg wala déet? Dañoo gis koo xam ne jàpp nañ ne la ñu bëgg moo leen ko gën a mënal. Ba tax ñu jële ko fa mu nekk. Wala bu fekkee ne dafa doon loo xamante ni kii dañu dem ba mu yàgg France, lu ci mel ni le président de la République. Moom gis nga bi ñuy coow fii ci wàllu Macky Sall, bu wàccee danañ ko jàpp. Bu defee lam njëkk a def moo di nommé ko benn posture boo xamante ni ci peut-être pour jot ci moom dana jafe. Waaw, parce que loolu xaj na ñoom ñoo ko seet.
Mooy Macron moo def loolu quoi.
Kandé mi aussi mën naa amit ñoom ñoo ko def, mais wax nañ ne lii lu jiitu avant sax élection yi la, loo xam ne ñoom dañoo waajaloon pour Waaw, sargal ko.
Pour sargal ko. Moom doomi France la wala doomi Sénégal?
Waaw, maanaam xam nga France léeg-léeg it mën ngaa liggéey ak ñoom loo xamante ni ci mën nañ laa sargal. Waaw, parce que loolu mën naa am, mi ngi mel ni rek yow nga toog ba mu yàgg daan ne da ngay sargal ku ci mel ni Mor Talla Fall.
Ku mel ne Baye Mor Fall wala Pape Balla Gueye.
Mor Talla Fall bu Benno. Waaw, pourtant liggéeyul ci yow.
Waaw.
Te dafa am structure am, nga am structure, wala nga toog ba mu yàgg daan ne da ngay sargal Fallou
Fallou Ndong wala Moustapha Bassirou.
Daal di sargal Fallou Ndong. Mais lan moo tax ngay sargal Fallou Ndong? Xañ na mën naa am na lu ngeen seqoon yàgg na. Sargal boobu nga di ko waaj, di ko waaj ba far Yàlla dogal mu nekkatu fi, mu nekk feneen. Léegi nag comme que mi ngi feneen di liggéey it, yow nga bëgg koo sargal ngir wane ne yow mi kat kii am na lu ngeen seq, wala it liggéey ba muy liggéey foofa rafet na te yéen a bokk benn métier bi, nga ne naa ko sargal. Loolu mën naa nekk. Waaye it beneen bi ci def it, wàllu saytaane mën na caa nekk.
Saytaane la, waaw.
Waaw, am na ma ne mën na caa nekk it.
Waaw.
Ndax France moom xam ngeen ne fu nekk Am na luñ commencé seq rek diggante bi.
Dañoo saytaane.
Nga xam ne ni buñ doxee tuuti ba mu mën naa ñagas ci ñoom mbaa mu metti ci ñoom.
Non, day metti ci ñoom sax.
Mu ne xaaral ma am benn stratégie bu ma def. Stratégie boobu nga xamante ne ci moom lay waajal di ko def nag, yooyu man Ñu sóoraale yeneen stratégie yoo xam dana génnaat yu bokkut ak boobu.
Du jàll.
Waaw.
Boobu ñu sóoraale ko.
Dañ koy sóoraale sax. Te boo gisee yow kii Moustapha, waa France def dara rek, ñëpp taxaw ànd ne lii ñu def saytaane la, defuñu ko te Yàlla tax. Dafa am ko fi newoon ku sant Touré. Am na lu mas a wax ci français yi. Damaa xamul Seeku Touré la xawma.
Sékou Touré bu Guinée.
Waaw. Maanaam booy wut fumiste, booy wut ku fumiste rek, tànnal gouvernement France.
Waaw.
Ay fumiste lañ.
Ah waaw, parce que boo xoolee ñoom ñoo tas Afrique, parce que ay fumiste lañ, ñoom ñoo jaxase dëkk ak dëkk yi. Ci bi ñuy ñëw ci colonisation, ñoom ñoo doon jaxase ñii nga xamante ne si mooy buur yi. Loolu mooy lan ci wolof? Fumiste.
Ruuxale.
Waaw, mooy
coppet ci biir ndong ci biir.
Donc ci biir.
Waaw, mu nga bu ko defee ne la yow kii moo la ëpp doole. Non, yow yaa ko ëpp doole, sa boobu moytul dana la gaañ. Nga xuloo kooku, parce que ñu daan def mi ngi mel ne comme par exemple yaa ko Fàllu moomu noonu ngeen duyoo. Ma ñëw na la Fàllu mi kat boo moytul dana nangu sa émission bi. Ñëw ci Fàllu na ko yow mi kat boo moytul moo dina nangu sa émission bi. Fàllu nag mere la ba dootul bëgg a bokk ak yow émission.
Waaw.
Ndax mere ko dootu leen bokk émission. Ma daal di ñëw nag léegi nag daal di dal ci kaw Fàllu di combat ak moom ci émission yi, nga toog foog naan ah waaw kay na Moustapha nangu émission bi. Ndax da nga koy mere. Léegi nag ma nangu émission, wëlbatiku nag bëgg a jël sa émission yow.
Waaw.
Léegi nag Fallou toog fee daan ne aha, léegi daf ma doon seetaan, xaaral ma gën koo seetaan, wala sax ma jàppale Moustapha ci suuf.
Waaw.
Léegi bu ko defee yéen féewale naa leen. Daane naa leen, jël naa seen ñaari émission ngeen ñaar.
Waaw.
Loolu mu daan def ca maam ya, moom la def ba léegi nii ci sunuy réew yi.
Duñ ci am ndam de moom.
Mooy diviser pour régner rek.
Ñoom nag ñooy fumiste yu mag yi.
Duñ ci am ndam de. Ak luñ ci mën di jublu rek duñ ci am ndam.
Duñ ci am ndam.
Ak luñ ci mën di jublu. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant ba waxtu bi sax mi ngi dem.
Waaw.
Mais gis nga kii, gis nga Fall. Maanaam ñun Afrique bu ñu xamoon français yi, maanaam nguuru France ni ñu bone, ab tubaab sax ni mu bone, du ñëpp nag, bu ñu xamoon ni mu bone, ku jàkkaarloo ko tubaab doo ko yéene sax jàmm.
Waaw.
Parce que bon nañ bon goo xam ne mënuñu la ko wax.
Ndax boo masaan xool lépp lu dal ñu baax ñi fi newoon, commencé ko ci sama maam Cheikh Amar Fouti Tall, sama maam diw, sama maam diw, sama maam diw, maamu kii, lépp lu ñu naqari suñu réew mi, ñoom ñoo ñu ko teg.
Non, xam nga.
Ñoom ñooy jël, ñoom ñooy fal, ñoom ñoo nekk fële, ñoom comme ñoom amuñu dara. Nekkuñu dara, amuñu lu ñu am, amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu dara daal, amuñu dara.
Amuñu dara.
Léegi ñoom foog ñu am koo xam ne moom moo leen bëgg, moom la ñuy teg fii mu nekkal leen fii pour ñoom ñu continuer dund. Loolu nag dafay jeex. Loolu nag xam nga lan moo ko waral, sëñ Fall, bala ngay ñëw? Mooy ragal ñu defar ay contrat yoo xam ne nii ku ne da ciy mos, maanaam ku ne da ciy jël lay wàllam. Ñoom comme ñoom Yàlla may na leen, xëy na am na jumtuwaay yoo xam ne ñoom am nañ ko te amuñu ko. Léegi suñu defaree yii nag, ñun ñu bokk ko, looloo tax ñoom ñuy def yi ñuy def. Waaye duñ ci am ndam.
Non, duñ ci am ndam, mais xam nga toujours li may wax rek, France lépp lu mu def rek intérêt personnel moo tax mu di ko def. Intérêt boppam rek lay kartal, parce que xam na ne France ñaari dëkk Afrique ñoo ko fi dese, muy suñu réew yi Sénégal ak Côte d'Ivoire. Te France, li ko suñu DG boobu waxee mooy ñoom dañoo ñëw Afrique pour diviser leen, pour mën a dugg ci biir jël seen doole ak seen suñuy ressources teg seen loxo. Léegi nag fokk ñu am ñoom nu ñu def africain ba africain yi jaxasoo, ñu ñëw nag jël suñuy ressources. Mais loolu dong la, mais duñ ci am.
Duñ ci am ndam.
Ndam. Ndéem li ñu def nii yàgg na, mais dafa yéex a génn. Mais lan moo tax bañ ko defee ba léegi génnewuñu ko daar daar, mais bàyyi ba problème yi commencé am nii ci diggante ñooñu ñu def nii? Mais bu ñu fàtte nag ne le président mooy le chef suprême de l'armée. Loolu moom dañ koy fàttali. Loolu xëy na duñ koy, c'est-à-dire le président de la république, Bassirou Diomaye Faye, mooy chefu armée bi. Moom muy jël ay décision, mooy nommé, mooy def lépp. Mais kooku nag su nommé ba pare, yow nga bokk ci, parce que man dama jàppoon ne takk der obéir mooy seen devise. Buñ ne la defal nga def, bu la sa supérieur santé nga def, bu la teree nga bàyyi. Parce que obéir def naa mooy seen devise. Mais nag man jàppoon naa ne kon dafa waroon a obéir ay ordre ba pare doog di revendiquer ay droit am. Ci suma xalaat bu gàtt. Mais nag France moom toujours lépp lu mu def rek am na ndëgg sërëx bu mu def ci biir.
Ay saytaane lañ.
ay Saytaane lañ, jaxase rek.
Ay
ni ñu jaxase woon suñu maam yi, jaxase lépp ba pare. Tamit li ci gën a doy waar mooy comme ñun am na loo xam ne suñu président bi mi ngi ko doon entamé ak ñoom. 50-50 bi. Suñu député bi tamit di Guy Marius Sagna génnoon ne fekk ay semaine moom base français bi dana fi jóg. Ak yeneen loolu, est-ce que taxul?
Xam nga mbir mi lu muy tekki? Maanaam tey yow sab xarit su xuloog jabaram ba mu fay rek, yow nga dem takk ko wala nga koy doxaan ci suuf. Loolu nag xam nga lan la ci sa xarit di jublu? Yow wala yow lan nga ciy jublu pour xorñeñal sab xarit?
Sab xarit.
Mais xanaa xamuñu ne sénégalais yi ñoom ñoo leen ëpp xam-xam. Parce que li gën a yées tey mooy nga def mbir, ñëpp xam ne yëfu saytaane nga def. Doo gis boo xoolee xanaa ñi bokk ci beneen fànn bi mooy ñi fi jógee, parce que ñooñu
ñun moom France la ñuy liggéey.
Waaw, France la ñuy liggéeyal. Doo gis kenn koo xam ne rafetlu nga ko.
Non, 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 amul.
Ndax bu doon lu ñuy def la, mën nañ ko def avant.
Avant.
Mais fi ñu ko defee yëfu saytaane la.
Waaw, non, loolu la rek, mais nag duñ ci.
Mais Macron boo xoolee benn waay daf ko mas a wax fàlloo, benn waay buy waxtaan. Xuma ndax fàlloo Kër Mbaarik. Mais da daan wax ne maanaam président France ak président Amérique ñooy is bu saytaan ci kaw suuf. Ñoom ñooy saytaan yi yées kaw suuf. Bari na nguur yu fi am problème, ñoom doo fi dégg benn dëkk ñu ne moo jiite, moo taal Irak wala moo def nangam, bu dul président Amérique wala bu France.
Waaw, parce que ñoom rek ñoom ñoo fi nekk pour ñoom dañoo bëgg a téye àdduna bi en main. Loolu mooy seen vision, mais loolu nag moo leen di xaw a Non, du am.
Du am. 88 628 19 05, mbokk mi doon dugg léegi, xam naa Baye Cheikh la, ñu ngi koy xaar. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. En tout cas nañu yeewu xam ne la woon woon ni na.
Wonni na.
Ñoom ni ñu xarañe léegi ba créer machine. Bëgg a jël nit sax def ci ordinateur, nga xam ne nit ki dañ koy scanner. Loola jàppal ne ñun noonu la ñu yeewoo ñun tam ci xam lu bari nag.
Xam nga lan moo leen war a yee? Que ñoom lépp lu ñu créé, bu ñëwee Sénégal ñu modifié ko. Peut-être ñun mënuñoo créer, mais lu fi waay créé, booy ñëw ñu changé ko.
Ma ne.
Ba pare génnee ci loo xam ne yow mënoo ko woon. Acca ñu jëlee ko.
Jël mbokk bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
France moom ku ne xam ne xolam neexut ci Afrique. Barki démb gis nga seen massage yi ñu def ci Burkina Faso. Ni nangami militaire Burkina Faso dañ leen rey te dara du si dëgg, ba Ibrahima Traoré génn, dara du si dëgg seen wax yi.
Waaw waaw.
Ay manipulation lëng seen si la ñuy dox, xam nañ ñàkk nañ Afrique.
Ñoom ñoo la ko gën a xam de.
Waaw.
Général Kandé bi ñu kii, maanaam jaxase rek lañ ci bëgg. Maanaam xam nañ ni ala kulli al Bassirou Diomaye Faye dina bras de fer ak ñoom. Xam nañ ko. Ñoom ñoo la ko gën a xam.
Waaw.
Parce que dégg naa seen waxtaan ni consensus dox ci dara lañ juboo amu ci. Looloo tax Macron di ñeeg di xataraay.
Waaw.
Loolu kese la. Boo ñëwee Sénégal, comme ni RFI di manipuler africain yi. Noonu la Sénégal ay médias yoom dañ xëy di manipuler guddeeg bëccëg.
Déet, ñoom am nañ fi média sax.
Sénégal gi am na ay journaux yëpp, heure bu ñu xëyee di manipuler nit ñi. Comme ni ñun ñëpp nga gis France la ñuy liggéeyal. Loolu la. France moo gën a tardeel Afrique. Si gën a tardeel France la.
Dañoo ñàkk jom.
Afrique buy tàqali ko France rek di développé ko, man maa la wax lii. Ñu ngi rafetlu seen émission baax a baax. Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Fallou. Mais France dañoo ñàkk jom.
Est-ce que est-ce que mas nañoo am jom?
Billaahi dañoo Waaye dañ ko mus ca xeex.
Waaw.
Afrique leen dimbale. Lépp lu ñu am Afrique moo leen ko may. Mais ñoom ñàkk nañ jom topp suñu ginnaaw duñ ñu baax.
Waaw, mais nag africain yi
Waxuñu ñun ñu bàyyente ndax ay réew lañ ak réew.
Waaw.
Mais nan ñu baax am ñoom buñ ñu bàyyee toroxtaane gi dugg ci ñoom moo tax.
Ah waaw, buñ ñu bàyyee léegi ñoom dañuy toog parce que dootuñu mën a am dara. Te it africains yi quelquefois tamit ñoom ñooy retourner topp ci ginnaaw blanc yi, te xamuñu ne ñoom ñooy patron blanc yi.
Waaw, ndax am na ay doomi Afrique yoo xam ne.
Waaw.
Tey boo xoolee ci depuis ci jamonoy maam yi ba léegi, am na ci ay doomu Afrique yoo xam ne nii doomi tubaab lañ.
Doom, waaw, loolu laa la bëgg a wax. Te pourtant tubaab bi ñoo waroon a ñëw ci Afrique di jaamu africain yi, parce que fii la ñuy jëlee ci Afrique di delloo France. Lu ñu soxla Afrique la ñuy ñëw di delloo. Même suñu xoolee ci suñu tirailleurs yi, dañoo ñëwoon fii ci Afrique jël suñu maam yóbbu ko pour ñu xeexal leen ñu am indépendance. Ba pare ñu indiwaat leen, mais biñ leen indee ñuy revendiquer seeni droit ak seen franc CFA bi, ñu bombardé leen. Parce que xam nañ ne buñ leen bettul bombardé leen ci camp de Thiaroye bi, mag ñi bu ñu fippoo dañuy bombardé France.
Man nag sawaay.
Waaw.
Man gars yi ñu baal ma ci li may wax nag, parce que mbirum Yàlla la. Mais nag ñoom fu leen gars yi jaar laa xamul, fu leen Diomaye ak Sonko jaar laa xamul, parce que ñii moom arrangé wuñ France.
Non, arrangé wuñu leen.
Arrangé wuñ doomi France yi nekk ci réew mi, moo xam ay presse lañ, moo xam ay sëriñ lañ, moo xam ay politiciens lañ.
Xam nga sëñ Modou, nan la mën a demee? Ma jox la benn exemple. Fi ne am na technicien yu nekk Baol Média yoo xam ne arrangé wuñu yeneen techniciens yi nekk ci yeneen média yi.
Waaw, loolu am na.
Am na yenn ñoo xam ne ñi ngi fii ci Bawol bi. Mais dañuy arrangé, dañuy déranger waa dëkk bi, parce que li ñu bëgg a dégg duñ ko dégg.
Loolu am na.
Ñaata émission moo fi am ñu invité fi ay kilifa, ñu ne ñu envoyé li ñu benn vidéo bu ngeen def benn émission, ñu envoyé ñu daw.
Ñu bañ a ñëw.
Ñu bañ a ñëw.
Ah, question commerciale amul fii.
parce que question yi arrangé wu leen. Te li ñuy laaj ci dëkk Amul fii. Léegi nag loolu mooy problème bi. Léegi nag dañ leen a ñoom xam nañ ne Diomaye, le président Diomaye ak sa premier ministre arrangé wu ñu Sénégal français yi, parce que dañoo xam intérêt France ci biir Sénégal. Parce que ñoom fiscal lañ jàng, te France léppam fiscal la.
Li gën a garaaw kay mooy ñu koy faye fii, te dañ ko daan faye France.
te dañ ko daan faye France. Léegi nag comme ñoom seenum njàng ci fiscal la, fu xaalis di jaar, fu muy dugg, entreprise bi ni war a doxee lépp. Te France boo ko xoolee li muy investir lépp ay entreprise la ci wàllum fiscal la. Léegi du arranger France, parce que da daan am 75-25. Ñoom avant ñuy jël ñun leen non, loolu day dakk bu ñu jëlee réew mi, parce que dañuy def 50-50. Te 50-50 proposition la. Bu ñu demee nag ba téye leen en note ba amaat li ñu bëgg nag, dañ naan leen non non non, léegi yéen a ñëw suñu dëkk. Fii ngeen di fayee fiscal, fii ngeen di fayee intérêt, fii ngeen di defee lépp, ba pare yéen ngeen am 25, ñu am 75. Ba pare bu ñu bañee loolu dañ naan leen dégage, jël leen seen i bagage, kon ngeen delluwaat seenum réew, jërëjëf. Loolu moo tax nag ñoom ñu xam ne léegi foofu la leen xale yi jëmee. Te buñ leen génnee ñoom ndóol gi day daal dugg seen biir, parce que amuñu dara luñ mën a investir seenum réew. Léegi nag looloo tax nag ñu bëgg a pousse.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, sëñ Fallou. Xam naa gars yi comme dañuy raxas nguur gu des gi, comme dañuy raxas.
Waaw.
Am na lu Guy Marius Sagna waxoon. Wax bi sax jeex na ndax Basir day ñëw te am nañ publicité.
Waaw.
Am na lu Guy Marius Sagna waxoon. Loolu ba léegi moom laa gëm, mooy système bi lañ fi bëggoon jële, mais ba léegi système bi ñu ngi fi.
Nitu système yi ñu ngi fi.
Dañu war a raxas nag, ndax président yi changé na, premier ministre changé na. Am na yu xaw a changé tuuti, mais nañu gën a góorgóorlu ci raxas bi. Xam naa ne bu dee dañuy wër ay doomu France rek, mi ngi fépp. Ñi nga xam ne dañ fee nekk, maanaam comme tey misaal, ñi nga xam dañoo nekk Baol Média di liggéeyal feneen, noonu la amee ci ñeneen ñi nga xam ne Dañoo nekk ci biir mbir mi di liggéeyal ñeneen. Moo xam dañuy liggéeyal ay renseignements généraux lañ wala yeneen ak yeneen, nga xam ne dañuy liggéeyal ñeneen. Noonu la amee. Léegi nag ñoom nañu gën a raxas balaa li ñu bëgg am, comme projet bi ñu doon woo ba yaakaar naa sénégalais yi ñu ci bëri jàpp nañ ne ñu moom ñoom loolu moo war a soppi réew mi. Ñoom nañ fexe ba raxas lépp.
Xam nga sëñ Modou, France fi mu njëkkee commencé jaxasi suñu réew mooy suñu président sortant bi mu nee génn rek ñu ne ko cap nommé ko dara. Commencé koo laaj si problème yi Sénégal.
Saytaane. Dañu saytaane.
Te man information yi ma mujjoon am ka soo doonee un président wala un général d'armée, suñ la wàccee wala nga dem retraite, da nga war a toog 10 ans yoo xam ne doo wax ci sam réew.
Dañu saytaane. Macron dafa saytaane.
Léegi ñu wàcc même pas un mois mu jël Loolu mooy problème bi, mais du ci am, mais waxtu bi de dam nañu.
Yàlla ñu Yàlla musal ci moom.
Te bëggoon nañoo tëje nag suñu rakk yooyu nga xam ne dañuy nekk Parce que Nañu may cinq, parce que man démb wàcc naa sur le terrain.
Waxtu bi dem na. Waaw, dañuy kii, waaw, nañ ci ñëw tuuti. Basir may ñu 5 minutes rek.
Am ay yenn booy yoo xam ne dañuy ànd ñoom ci jant yooyu ñuy def ak daan yi.
Mooy ñi ñiy rimbu quoi, rimbu laax yi.
Waa ñi Waaw, raax yi ak li ñuy takk. Ñii nee na dañ koy lekk laax, ñii nee na dañ koy takk. Mais am na ñu koy defar, mais kiñ ci taseel daf ne liñ leen di defar baax na, mais ñoom ci seeni biir ñoom ñoo koy yàqante. Est-ce que comprendre nga? Léegi nee na souvent bu fekkee ne ñaari groupe lañ ñu tase, ñee di daanu wala ñu dem ba am attroupement seen biir, maanaam di xeex, di xuloo, di xeex ba kenn ki daanu. Léegi man mi nga xam ne damaa bokk ci groupe bi damay yàq bosu ñee. Ma ne ko loolu nu ngeen koy yàq? Mu ne ma dañ ñu koy jàngal, mooy man su ma jëlee sama baaraam bu ndaw bii dugal ko sama bakkan di tari saar bi.
Maanaam
Sama baaraam bi ni muy duggee sama bakkan bi.
Kon ñiy seetaan, waaw.
Noonu la paaka bi di duggee wala noonu la jaasi bi di duggee sa yaram. Wala am na nu ñuy def seen baaraam yi comme ni pour ñuy seetaan. Di wax li ñuy wax, buñ la jamee day dugg. Ça veut dire que nag ma ne ko nag léegi kon loolu amul sécurité, parce que man jàpp naa ni tul bu njëkk ki la ko defal moo koy tojal. Wala neneen lañ koy toje lu dul loolu. Mu ne ma daanu bi ñuy daanu, mën nga ñëw toog ci jàngi seetaan ba jàngi jeex doo daanu, wante su fekkee ne dañ la doxee ginnaaw, jam la ci doq, cuuj la paaka wala ñu cuuj la weñ wala bant rek, da ngay daanu. Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa li nga wax.
Bu fekkee ne tamit da ngay déglu jàng ñuy xuloo ba nga mer, ba mer ba mer, da ngay daanu. Mu ne ma daanu bi tamit dafa bari façon. Am na ñoo xam ne dañuy daanu du wéqu mais duñ jàmm. Léegi nag su fekkee ne dañoo ànd, yow ngay daanu di yuuxu, daanu boobu ngay daanu di yuuxu di wéq nag, man moo may yëngal ba man su ma waree daanu damay daanu commencé jàmm. Mais nee na ma yiñ ciy defar yu baax la, mais ñoom ci seen biir ñoo koy yàqante pour wan a mone ne que man sama bos moo gën a baax sa bos, sama bos moo gën a baax sama bos. Mais lépp lu ci mënti xew mooy jàmm boobu moom lañ war a xool ñi koy defar, ñu entamé leen, wax leen ne leen xale yiñ koy defar moo jaaduwul. Xale boo xam ne moins de 18 ans la wala 18 ans nga ñëw defal ko loo xam ne da ciy dem ay jàng di jam, man loolu laa cautionné wul, loolu laa rafetul. Parce que tul bi buñ koy defar mooy Modou Diop mi nga xam ne dafa yor géttu nag wala dafa yor di sàmm def loolu. Ay mu def ko nag ci yaramam pour bu ay saay-saay ñëwee moo ne jàkka jàmbaarloo ak ñoom ba duñ yóbbu alalam. Man yaakaar naa loolu la mag ñi daan utee ay tul ak yooyu di la ko takk ak yooyu.
dafa takk
Mais su fekkee ne nag xale boo xam ne pour ay daanu yuuxu loolu rek ñu di ko def loolu, mais loolu kenn cautionné ko. Donc ñi koy defar nañ ko defar kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi di sàmm, di tase ak sàmba booy yeeg yooyu, wala koo xam ne dafay yor xaalis di ko transporter, ay sàmba booy war koo kat nga xam ne buñ ko dóoree ay arme du dugg. Mais léegi nag dañ koy bàyyi ñooñu ñëw di ko defar loo xale yi. Lan moo waral lool ak ñi koy defar nag?
Xaar jël mbokk mi tëje ko.
Waaw.
Salaamaaleykum. Allo.
Waaw.
Kilifa gi.
Waaw.
Maa lay ziar de. Ah, ñu ngi jéglu, waaw, bisimilah.
Waaw, suñu baay bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Lépp rafet na.
Wuy ma. Dégg nga Fallou fi mu waxee ci ñi nga xam ne dañuy takk, dañuy naan di rimbu.
Waa, xam nga, tul moom, li ngeen daanele rek looloo ko tax a jóg. Aar sa bopp. Loolu moo ko tax a jóg. Waaye ab jéego moom day loo xamante ne képp koo xamante yaa ngi jam sa bopp ku ne, mënees na koo tëj. Bu la nit dee jam nag, loolu desu ko tëj, loolu dañuy tëj, ndax kon kay jëm ci yow dina jàng luñ ko lu mu koy toje doog koo toj. Waaye yow nga xaaj jëme sa bopp ak koo mën a doon mën nañ koo toj.
Am na loolu ñetti baat dong ngay wax. Am na loolu noonu ko waxee lay demee.
Ñetti baat la rek.
Waaw.
Mais
léegi nag nit ki daa war a def leen ngir aar boppam. Waaye yow nga jóg bu mën a fa sow jóg jóg ci sa kaw, sa kaw di jëm sa kaw. La ngay wane wu.
Waaw waaw.
Wuy ma ki togg ay laax.
Waaw.
Ak ki woote di joxe, maanaam dama ne ku togg ay laax sarax ko dongo yi.
Waaw.
Di ko filmé ngir maa ngi sarxe.
Waaw.
Nga xam ne da koo bëgg nit ñi xam ne mi ngi def nangam.
Waaw.
Dajale nit di leen jox xaalis. Ak Modou Diop mi nga xam ne daa togg ay laax xam ne dongo yee soxla nañ ko mu yéene ko yót leen di ko nëbbu te Yàlla tax. Kii filmé di ko wane ni nga xam ne day tiitaroo ko puukarewu. Loolu la ca am. Modou Diop mais nag ëllëg da ci am Yàlla. Waaye ki nga xamante ne nag moom daa jóg di jam boppam la tax muy bënn. Mooy da koy def pour puukare. Day wanewu. Ginnaaw day wanewu nag. Yàlla newatu fa. Moo tax buñ waxee ay baat mu bënn. Moo tax ñu dem ba seytaane def seen biir muy xuloo di yàqalante. Yàlla dafa ñëwut puukare kese la. Ak yàq jóg ngir yàq xewu jàmbur.
Waaw. Bari na cant yu ñu yàq, waaw.
Kiñaan ak soxot bu ñu juree doom seytaane baay ba di bàjjet ba di ndey ja. Te seytaane amul pay gu dul sawara. Lu waay def boppam.
Jërëjëf, am na solo. Waxtu bi jeex na, 5 minutes lañ ñaanoon Basir ak publicité bii ñëw. Xam naa tey moom
te xabaabal nañ. Mais Bachir dana comprendre. Kon xam naa ñu tàggatoo.
Mais loolu Baye Cheikh wax dafa am solo. Yàq xew jàmbur.
Waaw.
Yaa ngi dégg keroog pa bi doon def fii émission ci ustaas yi. Nee na am na ci koo xam ne daf fekk doom muy nelaw mu yëkkati ko dóor ci suuf, fa la yem.
Fa la yem, waaw.
Kon xam nga yooyu itam dèjà doy na waar.
Waaw.
Mais daal liñ ci tënk daal, li ci gën a wér daal mooy gone yi nañ leen yar.
Nañ leen yar.
Mëq sunguf ak koo yemal ay lor. Xam nga lor?
Lor, waaw.
Xam nga sunguf moom tey bu fekkoon ne ku am na waaju jàll yoo xam ne dama koy bañ a tudd tey, boo ko mëqale woon sunguf ne ko neel si Mor Diop, maa ngi koy nuyu, sama mag la. Yaakaar naa bu nee siij yu bari dina naaw.
Waaw.
Kon ñu bàyyi xel ne ci li ñu wax ci yar, yaakaar naa ba ñëw ba ci prix yi, ñëw ci France, nit ñu coloniser ak nit ñu moome, nekk ci suñu biir, nekk ay renseignement yoo xam ne nii ñoom ñoo nekk suñu biir.
Waaw.
Nekk nañ ci presse bi, nekk nañ ci kilifa yi, nekk nañ ci état bi, nekk nañ ci sax ci sax ci sax ci sax.
Waaw.
Ñooñu nañ ko bàyyi te xam ne nit ki am na lu mag ñi daan wax, kuy yëddu, am na lu ñu ko daan waxee. Am na lu dama koy fàtte, am na lu ko wolof di waxee daal, maanaam ki nga xam day nekk fii, xawma per njaay, xawma da am nuñ koy waxee daal, ki nga xam day ne fii te lu jóge fii moo ko yóbbu fële.
Waaw.
Te mel te moom fii moo koy dundal.
Waaw.
Loolu baaxut. Kon sëñ Fallou, ah, waxtu bi day jeex, doyalu ma ne moom wax dëgg Yàlla, ndax bëggoon naa.
Non, suba am na.
Waaye nag Basir bu ñu fekkee fii moom yat la ñuy door.
Mais suba am na sax. Suba am na te yeneen actualité.
Waaw, yeneen actualité, waaw.
Mooy gën a neex. Léegi nañu tàggoo ak kii rek.
Aco Bàyyi ma tàggoo, yow yaa moom émission bi. Kon ñi ngi tàggu ñëpp di fàttali rek numéro commercial yi, 77 177 43 70, 77 177 43 70 wala 77 704 29 92 mooy numéro commercial yi. 77 704 29 92. Di fàttali rek sëñ Moustapha Thiam, moom itam suñu waajooju ñu mayaat ko publicité tey.
Waaw.
Ndax moom sax moom moo ñuy may.
Waaw, moo ñuy may.
Waaw, Moustapha Thiam daal, lan ak lan lay defar sax?
Wàllum sérigraphe.
Waaw kay.
Mooy ay tableau, ay t-shirt, ay badge. Lépp lu waay bëgg ci sérigraphe rek, même su fekkee ne da nga am ay jàng bëgg bâche décoration yi sax, soo fa demee da nga ko fa fekk mu defaral la ko. Bu dee ay t-shirt tamit, dana la ko defar. Bu dee
fekkee da nga bëgg sa mbubb ñu def ci sa photo.
Loo ci bëgg rek.
Waaw.
Mooy ndaxte gis naa ci ay kaas yoo xam ne dañuy jël monsieur Diop ak madame Diop boole leen ci kaasu ndékki ak yeneen.
loolu de dana neex
Mais loo ci bëgg rek, boo ñëwee foofu, même dara bi ñuy dessiné sax, boo fa demee mu defaral la ko. Waaw, noonu loo ko bëggee rek ak dessin boo ci bëggee def nag.
Waaw, noppi.
Ñu fàttali tamit ne suñu DJ yooyu.
Waaw,
DJ Kapo ak le 30 bi.
Waaw, le
événement la boo xam ne Baol Média lañ ko tuddee, te Baol Média tamit moo ko moom.
Parce que émission bi émission Baol Média la nekk.
Baol Média la, mais tamit Baol Média da kaa jëlaat tamit wàccee waat ko ci kaw askan bi. Ne leen du musique ba, mais lañ fay lancé, waxtaan wañ fay def moo am solo. Maanaam ku ko tardé rek xawal ne déwén nga koy rattrapé.
Le 30 20 heures.
20 heures.
Xaama joxe ñoom seeni numéro.
Waaw.
Muy Big Man ak DJ Kabo.
Waaw.
75. Man nag temps yi dafa mel ne damaa war a gën a wut ay verre de, Moustapha yàq na ma. 78 227 21 01.
Waaw.
Mooy numéro bi jëkk. 78 227 21 01. Wala 77 951.
Waaw.
08 51. 77 951 08 51. Man tàggoo naa, maa ngi dig daje si biir. Kon yow yaa des, yow mi borom émission.
Waaw, kon nag mi ngi noonu, kenn ki mooy suñu sérigraphe bi, kenn ki tamit mooy suñu événement bi nga xam ne ñun waa Baol Média ñoo ko moom, wàcce waat ko ci askan bi, di ci invité ñëpp nag, ne leen moom lu am solo lañ fay kii. Donc rek foofu la ñuy jaar di nuyu ak suñ mbokki auditeur auditrices yi, di leen ñaanal jàmm, di dig daje suba tamit ci seen Bawol matinal de 8h à 10h rek. Di am mbégte tamit rek di fegoog sama technicien boobu mag bi, soxna moo Diop, ak soxna Mariam mi nga xam ne mooy borom café gu neex bi. Di wax nag bu leen.
Yee danaa waxaat, duma soxna de.
Non, soxna Mariama di suñu DJ bi, soxna Mariama laa kon dañoo juum, soxna Mariama borom café gu neex bi. Waaw, monsieur Modou Diop, di wax rek ne bu leen puus nag onde yi, parce que DJ Bachir mi ngi ñëw te macha Allah moom la xale yi di xaar.
La première radiovision du Baol.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.